Boole na ak ñu la liggéeyal, boole na ak ñoo xam ne def nga ci ñoom loo xam ne mënta ñàkk ak tarbiya ko dox seen diggante. Tarbiya nag mooy yar. Waaw, mu ute loolu li nga xamante ne ak saa tey mooy comme ni ko tubaab bi di waxee, éduquer ak instruire dañoo bokkut. Nit mën nañ laa yar ci loo xam ne duñ la jàngal benn baa, benn aaya, benn saar, ci ak akida rek lañuy soppeek sa pas-pas ba yar la ba nga ne mir. Cheikh Moussa noonu la def, moom dafa yar ci daara boo xam ne amut baa. Gis nga Sëñ Tuubaa ba muy sos yoon bi, daa tas ab daara, sos ab daara ci ndigalu Yonent bi alayhi salaatu salaam. Mais daara ji mu sos, donte keroog feeñal na ko ci jaay yum naan ku fi jàng taxul a jóg la xasal ta dem, taxul daara ji sosu si maanaa. Ndax wax na loolu ba tey ñoom ñi fa des toog nañ fa ci yéene ak bëgg rek, waaye xamuñu ba tey ni ñuy toppee sëriñ. Waaye ba maam Cheikh Fall feeñee ci jotaay bi, feeñee ci kër gi, keroog lañu xam akasa toppin gi fi mu war a tege. Loolu ndimbal ak suñu borom la, ndax Sëñ Tuubaa dafa yéene ci yéene gi gisut akasa ku jëmmaal yéene gi. Moo tax daan nañuy nettali ne moom Ahmad Cheikh Ahmad Bamba daan na wax ni bu ñu mënoon xar suñu jëmm ji ñaar ba mel ni mi wane la gën a yey ci meneen. Boobu mi ngi feeñal ku mel ni maam Cheikh Fall, ndax bu ñuy wax tarbiya suñu murid daanaka moo ko jàngale, te ni mu ko jàngalee kenn du ci dolli. Wax na ko moom maam Cheikh Fall, nee na ku ci jéem a dolli da nga ci yàqu rek, mais doo ci defaroo. Kon dafa kamal, dafa mat. Yoon googu leen nag ak saali Cheikh Moussa xalaat moo tax la daloon Serigne Touba moo ko dal ci ak tuuma, ci ak sos gi ñuy sos si ak kawam, ci ak mandarga gi nga xamante ne ku ma sa laal nii rek ak saa dal na la. Baye Fall yoon bu mu feeñ tarbiya dafa feeñ. Loolu mooy toogal ñu naan wala du la liggéey, ndax ñoom ñooy liggéeykat yi. Cheikh Moussa ba mu ñëwee nag tarbiya googu leen la xàllal, waaye nag teg ko fa nga xam ne fa la war a tegee xaqiiqatan, mooy xam-xam doo ko jiitu wax, doo ko jiitu jëf. Lu tax mooy ndeysaan dafa am benn fu ñu daan ànd ak sëñ bi ci Kaffrine, muy toolu sëñ Bassirou Mbacke, te ki fa toogoon jamono yooyu di sëñu sëñ Abdou kii Abdou kii Mbacke, muy si ibnu sëñ Bassirou, muy féddali la way juram muy sëñ Bassirou Mbacke doon jëflanteeg Cheikh Moussa Cissé ñoom borom daaru. Moom sëñ Abdou Hakim di ko féddali ak suñu xarit bi fi bàyyeekoo muy ak saa sëñ Alaaji Keba Cissé, yàlla yàlla yokk leeram. Ñu demoon fa, ñu woo ñu si 3 fan, sëñ bi joxe ndigal ne kuy taalibe rek na jaayante dem ci bërëb boobu. Pour wane rek différence su tarbiya yi, donte Baye Fall yaa ngi fa, donte xaal yaa ngi fa, donte mbooloo maa ngi fa, waaye boo lambee aqida bi rek xam ne ak saa dara newu fa. Foofu la ñuy toog di liggéey, liggéey gi tar lool, liggéey gi tar lool. Baye Fall di bàkk ni Mbàkke boo wootee ñu ñëw, waaye boo yeewee ñu jël de. Ah, nii la ko doon bàkk, parce que liggéey gi tar na ba ñoom bëgg na ñëw ñibbi te kenn yeewu leen, ndax sëriñ bi jël na oto yi, ñu mooy joxe oto yi leen indi ba noppi téye gasoil gi leen war a delloo. Ñu war fa liggéey 3 fan, ñu liggéey loo fa 7 fan, une semaine. Baye Fall dem ba liggéey gi metti, ñu naan Mbàkke boo wootee ñu ñëw, waaye boo yeewee tamit ñu jël. Ku yëg dëgg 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 du laal loolu. Moo tax Cheikh Moussa Touré ñu ko ci bi waxee bañ dellusee ci ak saa jotaay boobu leen, daa mel ni daf ñëw buddi laalal ñu li nga xam ne moom la ñàmbe laaloon, naan yéenay sikar, naan bu doon xare dañuy jeex mbaa kenn du ñibbi. Loolu bu dee dëgg la, kenn du jooy, kenn du jàmbat, donte at lañ fi def. Xoolal ñaari kàddu yi: boo wootee ñu ñëw, boo yeewee ñu jël. Ak ki naan la boo yéenay woote xare, na xare bi saf te bu kenn jooy, bu kenn jàmbat. Kon tarbiya bi am na fu mu nekk. Foofu leen mu nekk nag ba tey fa la ne. Cheikh Moussa ni mu yaree, néew na nga gis ku yaree ni moom ci jamono, néew na. Du parti nag, mais xoolal jotaay bi, xoolal jëflante gi, xoolal ay taalibeem ni la suñ borom ak saa tëggee, da nga xam ni bu fekkee yar dëgg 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 ak maanaawu yar, suñu borom def na ko ci ñoom. Gis nga kuñ tarbiya ba nga yëg amoo soxla ci woggu suuf ak woggu wurus, ni ko Sëñ Tuubaa jàngale. Gis nga ëllëg yomal xiyaam, misaal yi ñu fa misaal yëpp ci nga xam ne ki ñu àndal nekk de mooy waa ji. Ki ñu àndal mooy Cheikh Moussa Cissé, billaahi mooy waa ji. Ëllëg yomal xiyaam nee nañ mbooloo bu ne Da nga daw uti koo yaakaar ngir tartaru xaar bi, tartaru xisaab bi, tartaru àtt gi. Ki nga yaakaar jëm ca, moo xam yonent la, moo xam ku mën a doon, danaan moom kat def na ci loo xam ne jarta yaakaar, nañu yaakaar ki nga xam ne ak saa mucc na, alayhi salaatu wasalaam. Gis nga jotaay googu leen nga xam ne taalibe yi wala boog jaam yi ñu ngi koy uti, ñi ngi yaakaar di ko uti yonent bi, Cheikh Moussa moom mucc na ci jotaay googu, njabootam itam mucc na ci jotaay googu. Nee naa gis nga bis boobu bu ñu ko enregistré woon, ñii daw di uti diw, diw nañ déedéet, nañ daw uti diw, njabootu Cheikh Moussa xott ngay romb, ñu taxaw ne muy toog seen ginnaaw ginu fa uti ñu kenn te xam ne mucc nañ. Billaahi. Ndax moom dafa taxaw musta mooy ku musta mooy looy tiit, kuñ def ci yow tawxiid dëgg, looy uti nan la ñu dimbali, safara ak àjjana yem ci yow. Benn borom xam-xam day wax ni mooy yàlla di mooy yàlla bañ dugal ma àjjana, nee na mooy jaamu yàlla di jaamu yàlla bañ dugal ma safara moo ko gën. Gis nga kooku laa wax ne bu duggee safara fay ko. Kii jaamu yàlla bañ dugal ko safara, buy dugg safara, safara doon àjjana. Waaye kii mooy yàlla bañ dugal ko àjjana, buy dugg àjjana, àjjana du soppi doon safara ci moom. Àjjana du bërëb, safara du bërëb, xol la, xol foofay bërëb bi. Te foofu lay tarbiyakat gi, foofu lay laal. Moo tax bu nit ñi di jàkk di uti ku leen dimbali, yërëm leen ma, di uti ku leen dimbali, njabootu Cheikh Moussa ak Cheikh Moussa mucc nañ ci. Ñoom bay daw di uti, ñoom ñu ngi toog ne mooy boo moytu ñu taaj ak sa tawxiid bu saf teg ko si ginnaaw Cheikh Moussa di xaar yàlla bu ñu jàll. Ndax mucc nañ ci ku yëg nag laa wax. Waaw, taalibe bu yëg boo xam ne tarbiya gi ñu tarbiya ci moom am na jeexit ci moom, kooku moom du tiit, du jàq, du jaaxle, te xam ne ki mu àndal. Loolu leen nag akasaay lañ bëgg bàyyiloo xel akasaay kon tey mbooloo mi, te xam ni tarbiya lu waay ñàkk, lu waay ñàkk ba ñàkk ko, nga jàpp ne amul dara. Waaye bu amee tarbiya lu mu ñàkk nga xam ne ñàkkul dara, am na lépp. Li ñuy jooy ci daara ji, ci pas-pasu doxin bi, lépp tarbiya kott la. Tarbiya kott, gis nga bu tarbiya bi delloo fa mu war a nekk, ñu koy def na ko Cheikh Moussa doon defee, yaakaar naa ne ak saa kenn dootul jooy. Waaye lu mel ni man ak sama jëwriñ bii bëri yërmande lool, tarbiyaatu moom mi ngi naan rukki rek moom mën na ko moom, waaye tarbiya mënu ci dara, daa bëri yërmande. Te tarbiya gi war na toll foo xam ne ni ko Serigne Touba doon jaay, dafa am loo xam ne dee su ko mayee des koy jaay yi, ndax ku ñaan ñu may la, waaye ku jënd am, te am na loo xam ne boo jënd doo ko am. Taalibe yi, ñun taalibe yi, ñun ñoo yaakaar sëriñ si, sëriñ si yaakaaruñ ñu. Cheikh Moussa ñi ngi nettali ne ba ni muy wàññeekoo moom ñamee borom daaru këram, moom mu kot moo fay joxe dépense, kenn mosu koo utu si joxe dépense. Kooku xam naa kii ñëw si liggéey dina ko laal ci pas-pas boobu. Xoolal loolu, kooku yaakaarul taalibe yi ci dépense am, waaye boo yoree taalibe noppi yaakaar ko, yarin dina soppeeku. Taalibe yi binduñu leen leet, dañoo dégg woote gi, yëg ko, bëgg defaru ñëw. Kon waruñu leen neexal ci dara. Amal say millions ak ki ñàkk ay millions ñoo yem ci yow sëriñ bi. Amul favoritisme, déedéet. Ziar daal yow kese sasoo ko taxul buñ la waree wax dëgg wax la dëgg, buñ la waree jaar si yoon jaaral si yoon. Lii mooy pas-pas bi, te lii mooy yare bi nga xam ne moom la mag ñi yare. Moo tax ni ko sëñ Tuubaa tënkee rek ci Tuubaa li abdil muridin saalihin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw bi hadiya, lii li moo mat a yaakaar. Moo ni ko mag ñi doon wax sëñ Tuubaa, julli leen, woor leen, waaye bu leen ko yaakaar, ndax am na fu mu yem, te am na lu ko mën a gàllankoor lu sori te doo ko laal. Waaye ñàkk, ñukki, bëgg, lii moo war a doon li nga xam ne moom la taalibe war a yaakaar. Xidma mooy yëngul sa sëriñ, xubbin mooy bëgg sa sëriñ, ak hadiya mooy jox sa sëriñ. Taalibe bu yaakaarul lii, sa defaru des na. Te lii moom taalibe war a yaakaar, ndax lii la texe ne. Te lii bis bii ak saa tënk na ko. Am na loo xam ne boo ko yëgut Cheikh Moussa du la jaral yenn coono yi, ndax Cheikh Moussa mi woote ak saa ko nee na fu ko waay defee sax, comme ni ko sëñ Tuubaa, am na foo xam ne boo ko fa defee sax te mu pas-pas leen sax nangu nañ la sa ziyaar. Waaye mais cofeel gi mooy sabab pas-pas bi, mooy sabab jéego yi, mooy sabab ak sa alal gi nga xam ne ci nga koy def. Moo tax bis yu ñu mel, ñeenti melo yooyu leen, ñetti melo yooyu leen, bis bi da koy tënk, muy xol bu ak saa bëgg sëriñ bi, jëmm joo xam ne ak saa nangu naa jaayante sëriñ bi, ak jëmm joo xam ne nangu naa ñukki ak saa def ci sëriñ bi. Lii la taalibe war a yaakaar, te lii ku ñu tarbiyewul day diis lool ci yow. Joxe dafa joxe, dafa jafe. Waaw, joxe yombut. Bi ci gën a neex mooy joxe ba noppi ak saa mu ànd ak xol bu neex, ndax am na koo xam ne contrainte lay joxe, tarbiya des na.
Jëf moo xam xidma, moo xam ci tool yi, moo xam fu mën a doon, yombut. Am na koo xam ne bu koy def sax mi ngi yàkkamtee wàcc ki naan la boo yeewee ñu jël, yàkkamte naa yeew ba dellu ay soxlaam. Waaye koo xam ne fi mu ne bërëb bi mu ne bukkut mbir ba jeex, kooku ak saa am na lu tarbiya def ci moom. Xol bi nag moom ak saa kasaalika noonu la mel. Waaw, nit bu bëggee sëriñam dëgg, boo xoolee si jëfam rek, ci kàddoom rek, da nga ko ciy gis tarbiya def loolu. Kon bu ñu laalaatee tarbiya fa mu newoon, gisaat ak saa kon tey yoonu murit mag ñu njëkk ña, gisaat ak saa saxaaba yu njëkk ya, ndax dundin gi daanaka benn la, jëm yee ak at yi ak époque yi rek, waaye daanaka pas-pas bi lenn la. Saxaaba yu njëkk ya, boo xoolee bu ñu la jàngalee seen taarix, boo xoolee mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa noonu lañ mel. Mag ñii àndoon Sëñ Tuubaa, bu ñu la jàngalee seen taarix, boo xoolee mag ñi àndoon Cheikh Moussa, da ngay gis ne noonu lañ mel. Loolu nag mbaa war wéy war ko dellu ginnaaw, te sàmm tërbiya gi moo koy wéyal. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla defal jàppale Rasulullah barke Cheikh Moussa.